Guddi gi tey waxtaan la rek, professeur, ak penco.
Waaw, waaye dañuy tëri de, ñun bokkuñu ci ñiy fanaan. Xam naa ne xëdd bi day am soble te du xëdd bi day am soble te du ma lekk soble. Maanaam dama bëggoon tënk ci ñetti baat. Dama lay gërëm déjà tànn bi ñu leen tànn ñoom. Ndax wolof daf ne mbër bu amee doole cummikaay ak ko may. Te def naa ne ñoom kenn ku nekk ci ñoom déwén dafa war a ñëw def émission boppam moom dong, dara du am. Ñu bàyyi ko muy wax. Parce que ñett ngi nii yoo xam ne wane nañ ko. Benn mooy munoo xam ba xam Jibi Jaxate moo génnee ci école tubaab wala moom moo génnee ci école ci daara. Ke feeñut fenn.
Dëgg la de.
Loolu lu ko indi mooy xam yaay kan. Gis nga, boo xamul yaay kan, Pape, dañ lay diri. Xam nga diri, xam nga xar yooyu nga xam ne tabaski duñu am doole, boo leen di xëcc dañuy mel na ñu kole ci tali bi. Loolu la ñuy wax diri ci wolof. Gis nga, diri mooy ngay xëcc nit di ko traîner par la route. Ku ñuy diri doo taamu yoon wi ngay jaar, te dañuy diri. Dañuy diri, te fii ak taxawuñu nag dox ak suñu tànki bopp, du ñu dem fenn. Bisu wax na ko sànq, nee na làkk sa doom tubaab dana tax mu ay tubaab. Man de am naa doctorat ci français, te caameen nga ma doon jànge école ba ñetti classe fa newoon, kenn daawu fa làkk français. Mi ngi ci ñama jàngal ñan la ak ci biir kër gi boo dikkee nan la.
Dëgg la.
Kon mbir mi newut ci di man de samay doom wolof laa leen di wax man, ndax xam naa ne tubaab bi dafa am ku état bi fay ngir mu jàngal leen ko. Waaye nag néeg yi moom boo duggee da nga fa fekk livre yoo xam ne danañ ko jàngee. Loolu mooy li war borom kër gi. Beneen responsabilité bi mooy, Pape, ñun xam-xam intéressé tuñu. Xam nga lu ñu intéressé? Am ay position pour am ci xaalis. Xaalis moo ñu intéressé. Jikko bu rafet taxatut ñu tuddee fi nit doom. Demal ci kër Dafa dàq julli, dàq faa seeti ay malade, dàq faa def lii, dàq faa def lii, ëpp fay turandoo.
Dëgg la de.
Problème boobu lañ am aussi. Projet wu yar bi lan la? Projet wu dëkk bi lan la? Projet wu ànd bi lan la? Lan moo tax tey wuññi konte bi lenn rek la: yàqal diw ngir sa mbokk toog, yàqal diw ngir nga toog, yàqal diw ngir mu wàcc, mu wàcc ngir lan? Nga yéeg. Gis nga baatu yéeg ak wàcc boobu ba mu amee ci réew mi la réew mi yàqu. Kon problème bi mooy lan? Problème bi mooy xàmmeetoo ki nga war a teg ci kaw ak ki nga war a teg ci suuf. Kan nga war a teg ci kaw mooy ki nite. Kan moo nite? Ki nite mooy ki nga xam ne léegi sëriñ daara décrire na ko. Kiy seeti malade, ndax daf koy seeti ngir am yiw Yàlla, da koy seeti ngir wàññi naqar, wala da koy dafay dem di enquête ngir bind article?
Léegi nag enquête a xew.
Investigation lay def. Léegi kooku lan moo tax mu am taxawaay boobu? Pape, dañ ko ko mooñaale. Mais bu fekkonte ne bi muy nekk gone, bu baayam ak yaayam di seeti malade, danaan ko nanu dem seeti sa bàjjen diw, mu gis leen ñoom nan koy seete ba nu jàng ko ba mokkal ko, bu màggee dana ko tari.
Parce que dañ ñoo yar ci seeti malade ak banaan ak pomme.
Waaw.
Ak biridel, pour ne pas faire de pub.
Te boo xoolee ca fruits ya ñuy yóbbu, amu ci benn boo xam ne fruit cosaan la.
Dëgg la.
Kenn seetu fi malade yóbbul ko sump.
Gerte.
Kenn yóbbulu ko dànq, kenn yóbbulu ko gerte. Ya jógee ca tubaab bi rek lañ koy indi.
C'est vrai.
Kon ñoom booy tënk wax ji, boo ko xoolee bu baax, problème bi ñu am aujourd'hui mooy, Pape, problème mu cër. Pape, bëgg nañ 35 ans ñëpp am oto, ñëpp am kër, ñëpp tabax étage. Am na koo xam ne waxoon naa ko, danaa ko waxaat, teraangaam ma nga ca retraite. Dafay jël car rapide di jël Njaga Njaay, di jël car rapide di jël Njaga Njaay, ban ne du am oto. Mu def lépp, def ko ci ay njabootam, di leen former, di leen jàng, di leen jàppale, di leen jàppale, ba dem ba toog ci grand place bi, ñëpp seeni oto rab, doomam gaare huit huit, ne ko bàyyi kaay ñu dem kër gi, mu yóbbaale ñëpp. Teraanga ku ko gàttandu mu dëpp, wërsëg ku ko gàttandu mu ciipatu la, xam-xam ku ko yàkkamti mu sëlëm la. Fii nag danoo yàkkamtee am xam-xam, wut xam-xam bi ñoruñu, diplôme ba ca gannaaw xam-xam ba di ñu indil am koom moo nu ñor. Moo tax tricher bëri, Moo tax examen bu fi am ngeen dégg na ñu ngay tricher. Moo tax ngeen dégg na góor sol na mbubbum jigéen di wuti diplôme, ndax kooku wutul xam-xam, moom koom ma rek ko ñor ma ne ca gannaaw diplôme ba. Problème bi mooy, Pape, nan defar ay nit, ñu defari nit ngir réew mi nite. Waaye ku defari dof yu wuti alal, réew mi dana bëri penc mu bëri pëccëxoo. Problème bi nag mooy mën nañoo taxaw. Pape, nañ taxaw, nañ taxaw. Football sax day am mi-temps. Sénégal dafa war a taxaw, taxaw, ñu xoolaat suñu bopp. Pape, ñan la ñuy fal? Pape, ndax ñi fal ñëpp bëgg nañ leen a tuddee doom? Koo natt juróom-ñaari jikkoom waroo ko tuddee doom, bu ko woteel. Waaye Pape, ñan la ñuy fal? Réew mi, ku fi gën a bëri wax ñu fal la, ku fi mën a gën a joxe xaalis ñu fal la. Te dañoo war a tànn jikko yu rafet yi ñu jiite leen, bàyyi leen ñu jiite jumaa yi, bàyyi leen ñu jiite église yi, bàyyi leen ñu jiite parti politique yi, bàyyi leen ñu jiite syndicat yi. Ñi gën ci ñun bu ñu jiitee réew mi gën. Pape, ñu dem.
Moom kay dañuy mi-temps sax, ñun ñi xool xëdd bi fan la toll tout de suite.